Révélation yi ancien procureur Alioune Ndao wax ci anecdote bu mu joxe mu concerne maître Sidiki Kaba ci dossier politique yu jiitu woon, lam ca wax ak nam ko waxee, xëy na gars yi nañ dem déglu jiwaat ko, mbaa duñu dalaat ci dossier bi ak Ousmane Sonko.
Waaw, xam nga le juge Alioune Ndao, ay kàddoom dafa mët a bàyyi xel. Mook Mody Niang. Parce que dañu am protection boo amul yow Moussa, am protection bu ma amul ci wàllu xam-xam ak ci wàllu jaar-jaar. Mais fi ñu toll ci Sénégal tey, niveau yu suufe yi tax na ba moom quand il parle sax dañu koy jàppe politique. Aliou Ndao ci jaar-jaaram, ci comportement am, ci attitude am, ci fullaam, ci courage bi mu am. Baye Moussa, du juge yépp ñi ma woon a àtte Karim Wade bi ñu koy topp. Ki mu fa àndaloon mu jiite àttekaay bi, kii nekk procureur tudd Antoine Félix Diome, munta am avantage ci Macky Sall bu juge Aliou Ndao amul. Lu bàyyi compagnonnage Macky Sall ak Antoine Félix Diome, Aliou Ndao wan leen ginnaaw? Bonne question. Dafay montrer juste benn crédibilité bu ñu mën a jàng ci nit ki. Man moo tax bu ma koy déglu, du ma ko déglu nit kuy wax nii, damay jàpp professeur bu taxaw di wax. Li mu wax lépp dama koy consommer, lépp dama koy gëm. Amul benn benn baat boo xam dinaa ko weddi ci li Aliou Ndao di wax. Addunaam, adduna jaralu ko ko. Fullaam jaralu ko ko. Personnalité am jaralu ko ko. Mais courage bi nag dafa am fit, du n'importe qui. Léegi nag yow da ngay jàng ci ay leçons ba noppi nga téye toog di xaar, toog di xaar, parce que li mu la wax lépp dëgg la. Mais ñan ci ñan la ko ñemee? Ñi mu doon jëflanteel te xam leen, te ñi ëpp jàpp ne ñooñu dañuy doxale ni mu leen neexee. Loo ci man? Xam nga boo taxawee ñun la nga taxaw jàkkaarloo wax mun la li wax lépp dëgg la, mais defuma ko. Donc waxu Aliou Ndao amul mise en cause, lépp dëgg la. Lu mu la jox exemple wax la ko dëgg la, mais ñi mu jàkkaarloo jëfandikoo wuñu ko te gisagoo itam ku ko weddi ci wàllu yoon. Et li lay wax ni dafa am courage, dafa leen wax ni li ma doon toppee Karim Wade après alternance bu Macky Sall, bu dossier bi beesaatoon tey ma taxawee ni ma taxawee pour àtte ko, parce que dañ ko tuumaan dafa jalgati alalu askan wi.
Moom koy lam wax sax ci wax ju bees ji dalaa jox dëgg ci li nga yàgg di wax.
C'est ça.
Nee na am na ci dossier boo xam ni ba mu ci toogee ak président, président wax ko ne ko diw nee na nangam ak nangam, lam ca teg man sañu ma kaa wax, nañ dem déglu jiwaat ko. Dañu ko président dañu ko yëguma ko. Nañ dem déglu jiwaat ko.
Yëguma.
Dinañ ko indi antenne 14 incha allah.
Yëguma.
Dinañ ko indi antenne 14.
En tout cas nit ku ma naw la. Nit ku ma dul sikki sàkk benn yoon ci ay kàddoom ak ay propos. Moo tax li mu wax xoola man dama koy valider à 100 %. Te di ko nafaraat nag. Parce que nit ki ci boppam ngay xool nit ki. Nit ki moom ci boppam rek amatul ci àdduna bii, am na teraanga, am na xam-xam, am na prestige, am na, c'est-à-dire fi mu jaar ba noppi amatul lu ko jaral muy am haine di ko jëmale ci kenn. Mais boo jubadee, képp ku jàkkaarloog yow ci dëgg, da ngay foog ni da laa ëmbal haine.
Tere nañ ko ki nga xamante ne moom mooy Malick Gakou, dañ ko doon tere, moom nangul nañ ko. Est-ce que affaire yi amul loo xamante ne da ci am lu paradoxal?
Non Khalifa, xam nga loolu daanaka pratiquement répétition lay doon. Ah, wax dëgg Yàlla, wax nañ ko fi mille fois, wax nañ ko fi mille fois, dañuy def lu leen neex rek. Abdou Karim Sall démb toj na mbaaw. Ñëpp dem fa, ñëpp. Amadou Ba mu ngi ci nord bu Sénégal. Boo leen deful face def say manifestation, bu dul loolu foo jaar ñun la du fi. Mais loolu moo sérieux wul. Mais ndànk laa ciy demee nag Khalifa, ndànk laa ciy demee. Te li ma wax, li ma wax nag, li ma wax nii, j'assume, mais nañ ci bàyyi xel, ndànk laa ciy demee. Képp ku bokk ci Yewwi Askan Wi tey te dénoncé woo arrestation Ousmane Sonko, bëgg di dérouler ni mu la neexee, ndokk Yàlla foo jaar Yàlla nañu la ni du fi bàyyi. Waaye Yewwi dañuy seetaan Ousmane Sonko bàyyi.
Seen lii ñu nekk nii wuti ay parrain, def ay tournée, nañ ko def ci njaboot, nañ ko def Ousmane Sonko génn. Bu fekkee Sénégal la ñu bëgg, ku mën di gagné ñu ànd ak moom liggéey Sénégal, ñu jàppale Sénégalais ci li ñuy demander changement. Moo tax ma ni la bàyyi kii mu déroulé, ñu bañ a bàyyi kii mu déroulé, man dama ci màndu. Gis nga Baye Khalifa dafa am benn cadre boo xamante ni bi lépp deal la. Accusé wu ma kenn nag, mais gis ngeen ni mu affaire ni mu demee biir Yewwi Askan Wi quoi. Ñii dem nañu ba ndayale leen ak Macky Sall, maintenant mën nañu def lu leen neex. C'est vrai que boo ko waxee ñu bëri Khalifa Sall la ñuy xalaat. Mu ngi déroulé ni mu ko neex, kenn du ko tudd. Xëy na parce que temps yi suukaram mën na wala soowam suukaram Macky Sall moo ko suukar, waxin la. Maanaam naqadi gi amoon ci seen diggante nekkatu fa. Mais bari na aussi ñuy xiiral ak di xandal, mais te naqadi amul seen diggante ak pouvoir bi. Dañu waxante dëgg. Khalifa ku teengal dëggantaan nekk opposant radical, doo bouger benn mètre lu dul ni Ousmane Sonko dafa génn ci kaso bi. Wala nga def ay rencontre, wala ngay def ay discours, wala ngay def ay sorties pour demander la libération de Ousmane Sonko. Est-ce que xam nga ñoom politiciens yi ci opposition moo tax ñuy taxer journalistes yi opposant? Yow wóor na leen ne man politique ma. Te ku indi kaamil ma waatal la ni sëñ Saliou Gueye politiqueul, Moustapha Diop politiqueul, Mame Birame politiqueul, Pape Alé Niang politiqueul. Autant des journalistes yi ñuy joxañ seen yoon ci politique, faale wuñu ko. Mais bu ñu ni ñu choisir li nga xam ni mooy yoonu dëgg, am ci opposition ñoo xam ne ñoom seen choix dafa tënku ci ñu sacrifier kenn ku bokk ci ñoom, ñoom ñu continuer dérouler. Moo tax même ñi jubal te radical di recadrer nguur gi, ñu jàppee leen ay opposants, parce que ñi nekk ay opposants doxaluñu ni ñu war a doxalee. Ma ni Khalifa, yëf yi dafa nooy biir Yewwi, tànk baa ngi ci xal bi, des na waneen tëbin yi balaa ñu egg ci élection yi. Bu élection day am, yuuxu dina jib fu ñu ko foogewul. Moo tax nañu ñëw fii Dakar fighting pour la libération de Ousmane Sonko, pour ñu continuer dynamique bi ñu nekkoon.
Ñoom Yewwi.
Ñoom Yewwi, voilà la réalité.
Man dafa am ñaari question yu ma lay laaj ci question boobu, Khalifa. Benn bi day soxal interdiction bi nga xam ne interdit nañ ko Khalifa pour mu wëyal ay activités politiques am. Sur le plan de communication, dama gis média étranger bi da cee jouer rôle bu am solo boo xam ne nii gisuma ko woon ci bi ñu barricadé permanence bu Pastef, bu Déthié Fall, bu PUR, interdit Malick Gakou këram mu dalal fa ay leaders yu Yewwi Askan Wi. Khalifa Sall la parce que Khalifa la, dayo bi mu toll la, wala qu'est-ce qui se passe sur le plan de com ci jàngat interdiction bi ñu interdit Khalifa Sall?
Pourquoi ñu aaye Malick Gakou, aaye Khalifa Sall? Khalifa Sall doon dérouler ni mu ko neexee. Gisoo bu sànq may wax ba léegi nangumaa ñëw ci introduction Khalifa Sall, parce que lu ma gëmul la. Xam nga bi ma jëkkee posé question laalu ma ko ba léegi. Fexe naa ba wër ko parce que lu ma gëmul la. Introduction Khalifa Sall lu ma gëmul la, Baye Moussa. Introduction Malick Gakou.
Mais Malick Gakou kii nañ ko tey, def na mu kii, def na ndaje ci nooru Sénégal démb. Waaw, moom interdiruñ ko, mais Khalifa Sall la ñu interdire.
Mais Malick Gakou Non, Khalifa non.
nekk. Ñaari kii yu ci am.
Non, ñaari fan la.
Voilà.
Gakou am na fu ñu ko aaye. Am fu ñu ko aaye woon. Khalifa ñu aaye ko, aaye wuñu ko woon.
Waaw.
Déggoo li ma la tontu woon sànq? Nee naa la man yooyu du ma ci sonn, parce que ku ne fa nga nekk la la fa yóbbu, ñafe woon Sonko génn moo gën a nekk farata ci yow.
Priorité.
Mais foofu El Hadj, ndax du Sonko mi ngi xeexal boppam moom pour génne boppam fa mu nekk? Bu ñu gisee Ousmane, le candidat Amadou Ba, su ñu jëlee ci suñuy naataango, sukkandikoo ci ñoom yoo xam ne yu Seneweb ak yeneen, tey gis nañ ay tir de sommation am ca Sàkkal ci ndajem Amadou Ba. Lu ko waral, gis nañ sonkorisation bi amoon Louga, Ndar ak feneen ak feneen. Ndax moo ko war moo am Sàkkal am déet ba waral ay tir de sommation? Est-ce que tiit jotul ci liñ jëm?
Jàmm dong ngay xew, jàmm dong mooy xew. Gis nga tir de sommation mënut a tey ñu sonkoriser. Nee naa la li amoon ci Thomas Sankara, amoon ci Lumumba, du amaat Sénégal fii. Non, attends, je me pose la question. Tey su ma tegoon nii rek kese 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 président Macky Sall, ma posé ko question.
Sénégal am na fenn fu ñu waajal ni am na benn gox boo xam ne boo fa toogee amoo sañ-sañu tudd turu Ousmane Sonko, danaan la déedéet. Boo ko waxee Amadou Ba, danaan la déedéet. Kan moo joxe autorisation ñu def tir de sommation? Kan moo am sañ-sañ bi? Pourquoi mu def ko? Bonne menace. Xam nga wax nañu fi temps yële passé bi ñu fi waxee nii taal nañu benn bis ca Yaraax, ñu ni ñu yóbbu benn loi taf taf à l'Assemblée nationale, ni voté nañu benn loi boo xam ne képp ku manifesté ci def ak ngeen ba dañu lay jàppe comme ab terroriste, te force de l'ordre nekk ci sa kanam am na sax sañ-sañu dóor la bal nga daanu. Le lendemain, Pape Alé Niang a posé une bonne question ni il faut arrêter de diaboliser votre peuple, parce que même yéen xam ngeen ni Sénégal amul terroriste. Loolu Pape Alé moo ko defoon entre parenthèses. Baye Moussa, ñoo dul nangu benn candidat di dérouler ni mu la neexee, ñii ñu leen di aaye di leen utal fu ñuy yem. Am ñoo xam ne bu ñu tuddee seen tur ñu egg bay def sommation. C'est très dangereux. Mais fi ñuy woo Sénégalais yi, Sénégalais duñu leen fa fekk si. Fi ñuy woo Sénégalais yi duñu leen fa fekk si. Ousmane Sonko dañ ko teg loxo. Ñëpp foogoon ni bu ñu xëyee dëkk bi yëngatu, gaa yi ni teg. Mu dem jëli fiche parrainage, ñu ni ko déedéet, ñu am lu ñuy xaar, gaa yi ni teg. Daañu dëgmal ay élection, lu mën di am, gaa yi ni teg. Dañu moytandiku nag ba li ñuy tuumaal Ousmane Sonko muy violence ak fitna di jóge ci ñoom, parce que tudd turu nit bu taalee bal, tudd turu nit bu taalee bal, nga xam ni ngembal bal ba yolom na.
Loolu.
Tudd turu nit bu taalee bal, ngembal bal ba yolom na. Waxoon naa la ko, newoon naa la fu ñu jaar campagne duñu fa campagne. Billaahi, Amadou gisagul dara, Khalifa gisagul dara, Malick Gakou gisagul dara, Bougane Gueye Dany gisagul dara. Bépp responsable politique bu dem ci élection yi, foo taxaw daañu la sonkoriser. Maa la wax loolu. Kenn mënta tee Sonko bokk ci élection yi ba ci cippaandaw ja, fu waay dem daañu la sonkoriser. Yow doo ma noppi, Baye Moussa. Gis nga Sonko namm nañu la boobu ci seen DJ yi ñuy jël ñu leen di animer sonorisation yi, di nga gis ku ci juum dugal clé boo xam ne son boobu lay doon.
Mbaa dana jot bu kooku bu enca dama ne bu encaissé wul pay fayam.
Parce que kii animé, Baye Moussa, kii animé xolam Sonko moo ci nekk.
Ndeysaan.
Ma jox la benn anecdote. Daaw dafa affiché woon bu yàgg de. Daaw Barthélémy Dias bi muy commencé campagne am, dafa dem uti benn son boo xam ni comme son wax xaj bi mbow la, mbow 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 mbow. Gis nga son boobu am na, il y a des leaders APR yu mu dàq ci ay diwaan. Am na sax leader APR bu ci porté woon plainte ni waaw ni diw daa indi ay xajam jalax ko ci biir nit ñi. Man mii maa ko mujj ni waaye loolu du xaj gars yi, loolu sonorisation la, musique la.
Di leen tiital.
Loolu tiitaange leader lay doon. Gis nga ki taal bal bi, xamul sax nu mu ko taalee, parce que sonkorisation bi, bu ko nit waxul sax garab yi wax ko. Foofu la yëf yi toll. Foofu la yëf yi toll. Moo tax gis nga leen dong leen ciy génnee. Ñu banaliser ko, ànd ak moom, bàyyi ko ay droit am, ay sañ-sañam, mu bokk ci élection yi, ku nekk wuti. Am réew dañu koy séddoo, ku nekk wuti. Falu folleeku du gàcce. Nit dund na ba dee te musta falu. Billaay maa la ko wax, kii animé dina toog dugal clé USB, nga dégg Sonko na moon naa la ci mitingu Amadou Ba. Bu amee bu mu la bett, parce que kii animé ak kii dawal oto bi ba ci même kii def ball sommation bi sax, Sonko xolam Sonko moo ci nekk. Et pourtant Baye Moussa, bu fekkoon te woon ni élection jot na sax, mën naa bañ a woteel Sonko. Répété naa ko ñetti yoon semaine bi passée, bàyyi leen ci xel. Te loolu ci communication laa ko jàng, benn téere bu tudd L'heure du net. Nee na à chaque fois mu am bras de fer.
Victime bi muy gën a bénéficier wu ci xolu nit ñi ak sympathie wu nit ñi le coupable. Loolu moo def tey Sénégal yi bëgg Ousmane Sonko façon bi ñu ko bëgg. C'est naturel. Victime mooy gën a bénéficier wu coupable ci chaque manifeste, ci chaque situation bu agsi fii tey.
Mais victime yi bokkul, ndax gis nañ président Macky Sall ci jamonoy Abdoulaye dañ ko jàppee victime. Askan wi sotle ko. Mu ñëw. Karim Wade bi ñu demee mu doonoon demande sociale, ñu dem ba ñu jàpp ne injustice am na, moo mu nar a doon victime ci li ñu mën a jàpp ci ñenn ñenn askan wi di jàpp, askan wi commencé ko xamaat amaat sentiment ci moom.
Kenn sentiment wul ci moom.
Aha.
Ay dóor la.
Ay dóor la.
Karim Wade amul benn sympathie wala benn yokkute ci wàllu militantisme. Kan moo gën Karim? Kan moo gën Karim fii Sénégal?
Mais gars yi ñu ngi yëngu naan Karim 2024.
Waaye Moussa, Yow gis nga Saliou Dieng ni muy liggéey ci biir PDS.
Non, Mayoro Faye bi demoon ñëwaat na.
Waaye Mayoro ban doole la am PDS?
Non, PDS mi ngi yëngatuwaat.
Wax ma doole bi Mayoro Faye ci Non, wax ma doole Mayoro ci PDS.
Non, PDS mi ngi yëngatuwaat de.
Ñu ngi waajal.
Baye Moussa, ni ma xamee yow nii, ni ma la xamee nii laa xam Mayoro.
Mais PDS ñi ngi yëngatu de.
Mais na ma PDS wax, na ma Mayoro wax basam biir PDS.
Ani Karim Wade.
PDS kenn falu leen.
Ñu ngi waajal retour bi de.
Doxal Ba ngeen gis ko.
Ani Karim.
Yéen toog ngeen ba gis Karim Wade. Gis nga ñun ñoo dul jël gis ku ni ñu mun ñu ni ñu mu nekk fi Sénégal di ay ndaw mën a soppi Sénégal. Ñu dem di jël suñu temps di ko consacré ci koo xam ne gisuñu ko, gisuñu tax ndeeram. PDS la ñuy saf saf nañu ko 2000 ba 2012 doy na gasi.
Mais fait yi nga xam ne moo tax ñee doon victime, El Hadj, nga baal ma rek, ak kii li tax mu doon victime, dañoo bokk dossier mœurs. Musul dal ci leader yële kenn. Dossier wu diffamation musul dal ci leader yële kenn. Ñu ñëw ba ci vol de téléphone te teewul nit ñi di gën a am benn sympathie ci moom.
Moo lay wax ni kii lañ ko tuumaal demande sociale la woon, kii bàyyi ko may ko jàmm ak afiya, demande sociale la. Nañu topp kii demande sociale la, bu ñu topp kii demande sociale la. C'est exactement ça.
Karim demande sociale la woon ci askan wi.
Ñu topp ko.
Parce que ñoo nañu woon dafa jël.
C'est ça.
Ndax dañ ko dénkoon moomeelu askan.
C'est ça.
Kii nag askan wi ñi ëpp dañ ne demande sociale la, nañ ko bàyyi mu
Nañ ko bàyyi parce que dossier bi dara du ci dëkk. Et dossier bi dara du ci dëkk parce que àttekat bi moo dem bay mooy at nii, eh yow yaa doon tuumaal kii, nga ni ko waaw. Àttekat bi ne li nga ko tuumaal ci viol ak menace de mort du dëgg. Ba noppi jëfandikoo kàddu gu ñu miinul ci wàllu yoon, détournement de mineur.
Corruption Corruption à la jeunesse.
Corruption à la jeunesse ak détournement Mineur.
mineur.
Waaw, yooyu xam nga miinuñu ko woon. Mais dama ni Baye Moussa, topp ki ñëpp, ku ñëpp bëgg nga topp ko, ak topp ki kenn bëggul nga topp ko, mënuñoo tollee doole. Loolu kenn amu ci pexe. Ousmane Sonko dooleem, loolu kenn amu ci pexe. Mais bu ñu kenn imposer ay Karim Wade ak Demba Wade, non, Wade marqué nañu seen temps. Ji jeexal nañ, jeexal nañ.
Xaaf mi ngi ci guddi gu bët setagul.
Baye Moussa, bàyyil ba Karim ñëw.
Moussa, campagne yi ñu jëm, Moussa, ak sonkorisation bi, est-ce que du doon glace ci ñenn ñi, waaye mu doon xal lool, métti torop ci ñeneen ñi?
Glace ci comme ñan?
Sedd guy ci ñenn ñi nga xamante ne peut-être waa Sonko yi ak ñeneen ñi nga xamante ne yaakaar nañu fu ñu jaar kenn du leen sonkoriser, ndax déjà dina am ñoo xamante ne ci opposition bi fu ñu jaar kenn du leen sonkoriser. À l'occurrence peut-être Pire ak ñeneen ñi nga xamante ni dañoo radical depuis ànd ak Ousmane Sonko boobu ba léegi. Mais ñenn ñi nga xamante ne dañoo nekk ci opposition bi tax lijjantiwuñu Ousmane Sonko, est-ce que ñoom du metti ci ñoom ak parti au pouvoir également ci sonkorisation bi nga xamante ni fu ñu dem mën na leen a xaar?
Mais question bi El Hadj tontul na ma ko léegi, Khalifa. Bépp leader politique bu nekk ci opposition bi ba ci Amadou Ba mii nga xam ne tey moom it mooy candidat wu coalition bi, fu ñu jaar daan leen sonkoriser. Kon kenn du ci mucc, ñëpp xal lay doon ci ñoom. Kan moo leen di sonkoriser? Lu tax ñu leen di sonkoriser? Ki tax ñu leen di sonkoriser? Lu waral ñu leen di sonkoriser? Foofu la mbir mi nekk ak jàngat bi. Ndax dañoo war a bàyyi Ousmane Sonko fële mu tëdd ca lalu hôpital, ca pavillon spécial am boobu, ñoom ñuy dérouler? Foofu la wax ji nekk. Nañ ko bàyyi, dafa yor parti politique comme ñoom, war a bokk comme ñoom. Ku Yàlla sédd ni Yàlla mooy joxe nguur. Amaana est-ce que ñoom bu ñu bàyyi woon Ousmane Sonko bokk, ka Yàlla di tànn xëy na mën na doon keneen. Wuuteeg sax ñoom li ñu jàpp. Parce que leeru leen. Mais moo tax Khalifa, nañu xaar lu raw sonkorisation.